Je voudrais juste signaler, justement, quand je parlais tout à l'heure de Siteu, et on peut mettre Gris Bordeaux dedans, quand Siteu fait ce genre de prise de risque, il le fait également pour le monde de la lutte et pour la culture sénégalaise. C'est en ça où je lui rends vraiment hommage, parce que, comme vous l'a dit Ibrahima, on a toujours été dans la clarté, la transparence totale. Et c'est pour ça que j'insiste sur le fait que l'implication de ces deux lutteurs que sont Siteu et Gris Bordeaux est totale et au service de la lutte et du Sénégal. C'est extrêmement important. Merci à eux.
Alors voilà, man kay question bi ma bëggoon rek avant ma jox Babacar rek mooy que ne Siteu éventuellement daa waroon bëri ak Ama Baldé, combat bi échec, mu war a bëri Gris Bordeaux bi nga xamante ni tey si Ama Baldé la jóge, tenir ko en échec, te dañ ne grand contre petit, bu ñu defee match nul rek mën nañ ne grand bi moo gagné. Kon tey est-ce que mën nañ xaaral tey si Siteu mu ñëw maanaam confirmer ak ndam pour wane ne Ama Baldé bi mu bëreeg yow dafa nii ak yow, ma ñëw war a bëreeg yow pour mën na gagné? Kon est-ce que yaa ngi sóoraale daal que ne Gris Bordeaux moom? Waaw.
Waaw, incha Allah, incha Allah rabbi, loolu la ñuy ñaan te loolu moo nekk suñu rêve. Bu lépp jeexee, Gris mbër la boo xamante ne mën naa ne champion bu mag la. Waaw, du ñeex ñebe comme ni nga ko waxee, mais man tamit du ma mbaxalu xeeru kenn. Dégg nga, mu nekk champion boo xamante ne rêve la ñun ñuy bëri moom, parce que tey ku xam Gris Bordeaux lu mu def ci carrière am, man fi ma egsi si làmb Siteu ak Gris Bordeaux rek, loolu am na beneen point, donte ak li ma Yàlla defal am na beneen point bu may dolli, parce que moom moo si jiitu, Yàlla def mu bokk si écurie bu mag muy écurie Fass. Kon waaw, di waxaat rek, bu weesoo jaay làmb bi, maanaam événement boo xamante ne bu sérieux la. Waaw, te dinaa ci def fulla, dinaa ci def fayda, dinaa ci def entraînement yoo xamante ne bu mu ñëwee, comme ni ma ko waxee, comme père Max ak père Tafa Gueye mënuñu bëri, muñ bëri père Max dinaa ko woon Gris Bordeaux, incha Allah. Ma ne da ngay xeeb sa xal bu lakk sa daay, maanaam xal bu tuuti day lakk àll bu ngande, te lakk naa fi ay daay daay.
Macha Allah, yaakaar naa ne li mu wax Boucar leer na. Xal moom boo ko bàyyee ci xetax, boo bëggee dégg dëgg, boo gaaw ta fay dangaa mën naa am. Waaye man Siteu, li ma lay laaj mooy dama gis benn Siteu boo xam ne yaa ngi ko wax léegi bi Tapha Gueye ciblé en 2000 laa la jëkk a découvrir par rapport ak ba nga fa ñëwee di bëree ak la nga fa waree keroog. Defe naa sax keroog wa dominé woon moo tax sax ñu jaxase mbapat ma nag sama kanam la. Yaa ngi dégg, yaa ña nga àndal jëlaa jëkk gise ñetti super ànd ak yow dañ koy yóbbu.
Waaw,
Man bokkoon naa ñi leen doon topp ba ko
am bi mbapat bi nag lu ko jaxas.
Papa Sow, Lac de Guiers, Modou Lo ba ci Balla Gaye, ñoo nekk ay mbër waane. Siteu lan la def mën a boog nan la collaborer ak ñi ko yilif, ndax am na loo xam ne boo koy def da ngay ànd ak say kilifa muy Max Mbargane, Cheikh Tidiane Niang ak ñeneen ñu ma xamul. Loo soppi ci diggante bi ba nga jóge ci guy gi ba ñeent ñi ma lim, parce que Papa Sow kenn du ko tudd te ne mënoo bëri te ne lu naanam. Lac de Guiers 2 mooy mbër bi gën a jafee daan. Modou Lo c'est le roi des arènes actuellement. Balla Gaye 2 doomi Double Less rek doy na wax, sans compter li mu wane nga jaar ak ñoom fi nga jaar ak ñoom ci ay tàkkusaan. Lan la Siteu def ak lan la liggéey ak ñu mu collaborer ak nu mu dundee ba mën a réussir loolu ci temps boo xam ne mën nañ ne nekkul temps bu gudd nag, bu dee dëgg neex Yàlla.
Waaw, sant Yàlla rek, grâce à écurie Lamsar. Écurie Lamsar ñoom ñoo ma jàppale, ñoom ñoo ma tete teg ma fi ma war a teg, te mosuñu ma bàyyi. Chaque jour dañ may naan lii ngay def, lii ngay def. Di remercier Tidiane Faye surtout, bu ma waxee Tidiane rek wax naa Lamsar.
Tidiane.
Waaw, ba pare di remercier aussi tamit waa Dionewar, waa Niodior, ñun ñu jàpp tamit sama carrière lu bari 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 bari. Waaw, ci côté yëpp. Waaw, loolu la rek, affaire bi tegu si yoon rek, topp say staff, topp say kilifa. Waaw, lu mu métti métti métti, man benn technique bu ñu ma koy jàngal weer la ma ko jàng. Waaw, tey lu ma si lu ma gëm la. Waaw, te ba pare mu nekk loo xam ne lu ma bëgg la, sama père bi ma si jàppale, père Max. Waaw, ak sama nijaay Abdourahmane. Waaw.
Waaw, tey kon boo amoon message boo xam ne moom ngay sànni les jeunes champions yi nga xam ne que ça soit ñu nekk Diamaguène wala feneen fu ñu mën a ci Sénégal, Siteu bu départ ci zéro ba tey nekk héros, parce que noonu lañ ko mën a waxee, parce que actuellement yow yaay empereur arène bi, ndax yaa ko gagné devant Balla Gaye 2. Tey xale yooyu nga xam ne ñu ngi sa ginnaaw di ñëw topp la, ñu ci baree bare, parce que dama naan Siteu, guy gi ak Garga suma jumul Lamine bokk nañ ci bëri yëpp ay turandoo ci làmb ci.
Nga nekk mbër boo xam ne ku bëri turandoo, xale yu bëri bëgg la. Tey xale yooyu nga xam ne pour être Siteu ëllëg, taxawaay bi nan la war a doon pour ñoom ñu nekk ëllëg Siteu vrai?
Waaw, occasion la sama lancé waat si message ma bëgg a lancé. Waaw, gëm-gëm la rek, gëm-gëm mooy góorgóorlu, jaayante. Parce que tey man mën naa la ne man mbapat def naa ci presque 5 ans xaw ma 6 ans. Waaw, mais bi may ñëw arène rek 2010 ak léegi nii presque def na 15 ans. Waaw, kon gëm-gëm ak déglu ñi nga xamante ne ñoo la ëpp expérience yi ngay def. Pas ñoo am tur, mooy ñi nga xam ne ñoo nekk sa ginnaaw di lay wax ne nii nga leen di jàngalee bëri, ñooñu nga leen di déglu. Beneen bi mooy xale yi ñu góorgóorlu. Waaw, yaa ngi dégg démb message bi ma lancé ci kaas. Ku si nekk jëlee ko lu la neexee. D'accord naa ci 1000%. Mais man sama point de, sama xalaat la waxee rek, sama point de vue li ma xalaatee, parce que dëkk démocratie la ñu. Waaw, te dañoo laal côté boo xamante ne muy suñu côté, muy côté làmb. Man ma nekk leader bu mag dëkk si banlieue bi. Mu mos a supporté xale yi si jom ak njàmbaar. Mosuma nangu benn xale buy def lu ñàkk fay. Bëgguma ko aussi. Di leen wax ni ñoom ñu defaraat seen toogaay ñoom ñëpp. Parce que tey nit bu ñu lay jiñ benn baaraam da nga war a góorgóorlu. Waaw, ñun ak nu mu mën a demee, ñun li nga xamante ne ñun ñoo ko war a porté. Man di laa wax Siteu, buy neex dama koy porté, buy naqari dama koy porté. Mais message bi nga xamante ne tey moom lañ fi joxe, tey ministre bi joxe ko fi, ñun waxuñu déedéet, waxuñu déedéet de. Dañoo ne maanaam buñ ko yemale ci làmb kese, dégg nga? Waaw, beneen bi nga xamante ne moom laa waxaat mooy ñun ñi nga xamante ne ay leader lañ, dara am ñu ne ñun dañuy jël si, maanaam ñun loolu dañoo ne ànduñu si, mais waxuñu ministre bi lu mu wax baaxul, ànduñu si, déedéet. Kan mooy jël alal jàmbur indi si àll? Man nit mosuma gis nit jël alal jàmbur sama kanam, parce que ku ma xam-xam ne bëgguma ko, dégg nga? Mais dañoo bëgg ñu généraliser. Ñun gis nañ lu fi liggéey, ministre bi lu fi liggéey di yaatal dëkk bi, ñun ñoo ngi koy gis. Mais mën na xalaat benn mbir, ñu ne ñun lii ànduñu si, wax suñu xalaat. Dëkk démocratie lañ ne, dégg nga? Ñun gis nañ ko, xam nañ nit bu responsable la, nit bu dal la. Mais ku jiitu bul bañ critique. Dañuy wax suñu xalaat. Ñun si làmb, man waxuma si taalibe, waxuma si maçon, waxuma si leneen, si làmb laa wax. Dégg nga? Dama ne maanaam décision bu mu jël baax na, mais bu mu ko yemale ci làmb kese, parce que football a ngi fi, politique a ngi fi, leneen ak leneen ak leneen mu ngi fi. Te ñi nga xam ne dañuy raas di def lu ñaaw, nee naa la fépp dañuy dem, bu màggal jotee ñu dem, bu gàmmu jotee ñu dem, bu làmb jotee ñu dem. Mais ñun ñi nga xamante ne tey ñun ñooy, man tarkindaa laay wax, man Siteu, man bu may dem dama am samay xarit yoo xam ne dama naan leen ñun bu ñuy dem, bu amee ku ñu rax di def naka sudul noonu, nañ ko teg si yoon, bu jëlee alali jàmbur ñu nangu ko delloo ko boromam. Kon tey ñun, man fi mu jógee ak banlieue, man bu ma protéger wu banlieue, kan laay protéger? Kan laay protéger? Li ma banlieue defal, su ma ko protéger wul, kan laay protéger? Man doomu banlieue laa xam, ñoom laa nekkal, ñoom laa gëm. Ma yàgg leen a xam si jom, suñu yaay yi commencé si zéro, dégg nga, ba jusqu'à présent tey ñun suñu koñ bu njëkk ba boo musaan a tudd banlieue xamuñu fan may jàmm gën. Ñun ñuy xeex ba jaayante. Boo demee Pikine, boo demee Tivaouane Peulh, boo demee feneen ak feneen, ñoom noonu lañ ko fayetee. Ñu yàgg jàpp ci social loo xam ne pendant 15 ans ak jusqu'à présent léegi lu ñu mës a am bokk nañ ko jaamu yàlla, parce que xam nañ ne lu ñu am jaamu yàlla ñu ko may. Mais ñun xooluñu loo xamante ne kilifa yi ñoo ko teg fii ñu naan noonu du fi amee. Ñun dañu mën loolu, ñun dañoo am baat boobu, dañoo am doole boobu, mais am nañ droit ñu ne lii ànduñu si.
Jërëjëf, merci. Serigne nee dafa am question.
Salaamaaleykum, ñu ngi nuyu assistance bi yëpp, di nuyu seen kër Siteu, di wax ni làmb maanaam tey ku gis tey jëmm yi teew, suñu xel war na gën a mën a dal. Di wax gars yi dañu xam ni làmb ñi fi nekk yëpp ay kilifa nañu, ay intellectuel nañu, ay bailleurs yi nga xamante ni tey yaakaar naa tey ñoo ngi investir ci dëkk bi pour bëgg dëkk bi jëm kanam, waaye tamit pour bëgg jeunesse dëkk bi am si luñ jàpp. Kon ñii dañ leen war a jàppale, dañ leen war a ñaanal ñu yàgg fi, parce que seen jàppale wala seen ñaan ñu yàgg fi Day tax làmb gën a mën a amaat tànk jéego. Siteu dañuy magnifier bu baax a baax discours bi nga xamante ne tenir na ko léegi, parce que dañu fekkee yu bëre moom mii muy wax ak booy yi, di leen ñaax, di leen wax ni làmb du affaire de banditisme, di leen wax ni làmb du affaire de violence, làmb foo ak ree la, benn tàkkusaan la, bu jeexee ëllëg bi mooy neexaay, may maanaam toog di débat sama mbër mën sa mbër, sama mbër kii, loolu mooy sàmm làmb. Kon tey Siteu bu ba wax rek dañ koy magnifier, di wax ni état bi nañu xam ne Siteu.